Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbali yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan mbay simbulee xom wax la li xew ci réew askanu sunu gaal gi. Yëgle kaay gi ne o ndax yow xale bi dina dundam déet? Xale bi ci jëmi boppam 4 at képp rek dong la am, xawi ko ca cinquième étage. Ubbil yéene kaay bi, Libération ni ma drame bu yéeme te doy waar kay xew ca Maris 2 ci ab immeuble. Ubbil yéene kaay. Ay waay, li metti na di ba àgg ci lool. Le Regard yëgle kaay ni ma xoolal ma émigration clandestine bi ci jëmi boppam ba nëgë ne ma ngay wéy di am de ca Popenguine. Jàpp nañ fa lu tolloog 50 candidat di ñoo xam ne dañoo jógoon ngir dem Barsaq wala Barça. L'Observateur yëgle kaay ni ma moom kay immigration clandestine gi lu tolloog 800 famille ci jëmi boppam amuñu benn nouvelle ca seeni jegeñaale. Di Quotidien yëgle kaay ni ma nañu doxantu ba fa Gabon, ka nga xamante ni moom moo toogoon jàpp ni du mas a jóg, jàpp ni du mas a jeexal ci wàllum nguur gi le, kooka Ali Bongo lay wuyoo. Ubbil yéene kaay bi. Ci jamono ji ñu toll ni tembe may àddu di wax ak yéen, moom ma nga ci résidence surveillée. Vox Populi yëgle kaay ñëw dëggal feelu ni ma coup d'état kay la ñu amal fa nga xamante ni moo di ca Gabon. L'Indépendant yëgle kaay ni moom daal demoon na ba daanaka xañ leen sax seen indépendance, demoon na ba moom dong képp rek dong mooy buum di buum. Moom Ali Bongo def ca nguur ga lu ëpp 55 ans. Ba mu toogeeg ne ni ña juddu woon ñëpp am nañ 50 at ak nangam. Le Dépêche yëgle kaay ni ma Ali Bongo ab cousin ma ko yëkkati ca fa nga xamante ni moo di ca nguur ga. Libération yëgle kaay ni ma moom kay ba ñu ne wiiw ni génne nañu ki nga xamante ni moo di Ali Bongo ci nguur gi ba daal di ko sànni ci résidence surveillée, ña nga xamante ni ñoo nekk ca Ndakaaru Njaay Jal Jóob fekk baax ca Gabon doonu doon yuxu ak jubilé ko kontaan di tàccoo ko fecc. Dakar Presse yëgle kaay ni ma relevé nag ko ko jël du kenn ku dul le chef de la garde républicain di le général Oligui Nguema. Fi mu toll ni tembe dem mooy doxal ca dëkk ba. Nguema moom ci jëmi boppam moo yor commande bu dëkk ba. Ñu del si waat fii ci réew askanu sunu gaal. Yëgle kaay gi ni ma waaw, njiitum réew président Macky Sall mi nga xamante ni moom ci jëmi boppam xaarul coup d'état, déedéet. Bi mu demee ba xam ne ak mbokkam mën naa yëngal réew mi, moom ci jëmi boppam daa génn ni déedéet, du ma bokk de. Ni ki tey jii ci alxames bi lay koy séentu fa nga xamante ni moo di ca Touba. Ubbil yéene kaay bi. Lii Quotidien ni ma cey Touba la fa nguurug Sénégal gi investir diggante 2012 ak 2023. Yëgle kaay gi ne ci 11 at yi lee, yëgle kaay gi nee ma ëpp na 560 milliards yu ñu investir ca Touba. Lii Quotidien yëgle kaay di àgg na sax ci lim, nee na ma Ila Touba, hôpital Matlaboul Fawzeyni, assainissement, inondation, habitat social. Fi toll ni tembe budget commune ba romb na 2,3 milliards àgg ci 5,9 milliards francs CFA ci diggante 2012 ba 2023. Vox Populi yëgle kaay ni ma ziar présidentiel avant Magal Macky Sall ca Touba, ña nga xamante ni ñoo di pro Sonko yi daal di jóg taxaw wax. Ñoom day nee ñu accueil populaire moom du fa am. Ña nga xamante ne ñoo di apériste yi nekkal fa APR nee nañu nag loolu du fi amee. Dànkaafu nañu leen de, nee ñu duñu seetaan kenn kuy xajamal visite bi nga xamante ni moom la njiitum réew président Macky Sall fa seeni visite ñëw siyaare si ko seet si Serigne Mountakha Mbacké Al Bachir mi fi toogal Serigne Touba Khadim Rasoul. Mooy ak ci yëgle kaay ni ma moom Serigne Touba Khadim Rasoul am na njaboot goo xamante ni daanaka kenn xamu leen. Kenn ca ñoom Ibrahima Mbacké lay wuyoo, moom ci jëmi boppam di doomi Serigne Touba joo xam ne daanaka kenn xamu. Moom Serigne Ibrahima Mbacké ci jëmi boppam mi ngi juddu ci weeru safar, nekk juróom benneelu leeru Serigne Touba, musta doon xalif. Ab xalifaam di Serigne Dame Atta Mbacké moo topp ci ki nga xamante ni moo nar a doon xalif général yoonu Murit. Peuple Quotidien yëgle kaay ne ma Serigne bi kay am na geneen njaboot goo xamante ni taxu ñoo siiw lool lool ndax ñàkk toog ci jal, ñàkk doon xalif général. Bokk na ca Serigne Ibrahima mi ma doon wax léegi, Serigne Soyibu, Serigne Bassirou, Serigne Abdoulahi, Serigne Mourtada. Serigne Ibrahima Mbacké moom daanaka ca Gabon la féete woon di wéyal liggéeyu Serigne bi. Cheikh Soyibu nekkoon ab bindkat bu mag, Serigne Abdoulahi nekkoon koo xamante ni ñoo ngi ko daan woowe un adorateur de Dieu. Mohamed El Bachir ñu gën koo xam ci Serigne Bassirou Mbacké, ñu naa ko le biographe de Serigne Touba. Serigne Mourtada Mbacké ñu ko doon woowe l'ambassadeur de l'islam. Ay Serigne Touba Xaadim Rasul borom kër yi, daanaka dëkk boo dem ci àdduna bi am na fa kër. Te Ndakaaru Njaay Jal Jóob am na fa génn kër goo xamante ni ña ngi koy woowee kër Serigne bi, ka ko taxawal di Serigne Muudu Moustapha. Bare nañu fay dem de bu guddi gi xaaje di sàkku si di ñaan seen soxla. Serigne Touba borom kër yi. Bés bi le jour yëgle kaay ni ma 17 kër la am ca Italie. Moom Serigne bu mag bi am na 10 kër ca États-Unis d'Amérique. Serigne Mamor Mbacke yor liggéey bi di ko doxal. Vox Populi yëgle kaay ni mën nañu dem wax ci mbirum Ousmane Sonko. Juan Branco ma nga naan ba nëgë ni France yëkkatiwul kàddoom sànn ci mbirum Sonko mi le. Yor yor yëgle kaay ni ma ci nasaraan: Juan Branco démonte l'argument d'Ismaïla Madior Fall. Noppi dinu woon ana lan moo war a mën a boole Ousmane Sonko ci élection yi. Éligibilité Sonko ma ngi koy wax moom Juan Branco. Quotidien yëgle kaay ne ma Juan Branco nga naan Sonko la muy wër moo di waxtaan, buntub dialogue dëgg lay wër, waaye bunt yu baree bari dañoo tëju la Juan Branco xam la ca Vox Populi. Birame Souleye Diop ne ak lu mën a xew ak lu bunt yi tëju tëju, ñun benn candidat la ñu am muy Ousmane Sonko. Amuñu plan B, amuñu plan 2. Avocat bi di maître Ciré Clédor Ly moom la muy tiite ka jaaxle ba nëga ni moo di wér gu yaramu Ousmane Sonko ndax ñàkk lekk gi nga xamante ni moom la nar a dëkke. Critique yëgle kaay ni ma maître Ciré Clédor Ly ci jëmi boppam ci wér gu yaramu Ousmane Sonko bi araftu na ba sonn. Ci joojale jamono Bougane Gueye Dany njiital Gëm sa bopp moom ma ngay woote mobilisation ngir parrainage. Ginnaaw tukkib nemmeeku bi nga xamante ni moom la doon amal ci zone des Niayes, moom jàpp na ni fi mu toll nii tembe war naa mën a doxal réew mi. Tax muy laaj antenne quotidien yëgle kaay ni ma kaay ma laaj leen, ma ne ko loo bëgg, mu ni ma moo Ousmane Sonko.
Sonko ndax bëgg naa woote waxtaanam dee di ci am ba des daal maa nga ci wéq jiital ga. Sport le peuple yëgle kaay ni ma Aliou Cissé nar a jàkkaarloog presse bi niki aljuma giinu jëm ci match bi dox ci diggante Sénégal ak Algérie. Mu joxe listam moom Aliou Cissé. Tey itam dina expliquer ci match Rwanda beeg Algérie bi yëpp dina ci àddu. Yu sport yëgle kaay ne ma liste Aliou Cissé bi de enjeu bu rëy la nar a doon ak surprise bu rëy laa wax. Stade yëgle kaay ne ma kaay moo wax la trio bu doy waar lees am. Ma ne ko kan ak kan la? Mu ni ma Sadio, Ismaïla Sarr ak Boulaye Dia. Fi mu toll ni ku nekk ca ñoom ma ngay tàkk laa wax. Ka bëgg na jekki-jekki rek tàkk daal di doon roi des arènes, kooko Gris Bordeaux lay wuyoo, raccourci pour accéder au trône. Maa nga ca jàggi ruur ga. Moom troisième tigre de Fass bi ci jëmi boppam fi toll ni tembe daa ñàkk yoon wa mu war na jaar ngir doon roi des arènes. Sëy laatir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon teewlu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jàggeen jëf, jërë ngeen jëf, jàggeen jëf. Café kat balaa neex daa war a saf sàpp ak jar fuur foor tàng jër. Ah waaw, café gaa ngi nii. Ma ne ko café gaa ngi, aywa café ma jaay. Ah waaw, maire bi jaay beñe sax ni loolu lay wax. Aca gaañ yi, bégge naa leen bu baax a baax, kontaane leen, bégge waat leen encore une fois itam, kontaane leen itam bu baax a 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 baax. Waa dame social, dame social, sama waa ji ci loo ne? Ana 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 sama waa ji Abdou Salam Sarr. Mais daam soxna si code lu tudd, xam nga kooku sama nit la, parce que code gi mu tudd Dame Cissé borom Brésil, chéri code, maa ngi lay biggee bu baax a baax sama waa ji. Di la wax ni amal jàmm ak salaam, chéri code Dame Cissé borom Brésil. Maa ngi biggee bu baax a baax a baax sama xarit Abdou Salam Sarr. Waaw, ah yii, ah moo yéen bàyyi ma. Ana borom bés bi, Maguette Cissé, ah madame Touré, maa ngi kaa nuyu, di bëggee képp koo xamante ne rek yaa ngi may bàyyi xel, di bëggee ñi may bàyyi xel ñoom jëgg sekk nee na ma dammel café gi tarkal la. Cheikh Bamba ñu ngi ne ma café gi tarkal la. Ah waaw, ña ko naan ca Jurbel nee ñu ma tarkal la. Waaw, ci Cees kaay nag moom waxaale wunu leen, ñoom wax dëgg ay jàmbaar lañu. Cheikh Aliou Sène maa ngi lay bëggee. Ana sama professeur bi Njaay Jaata Njaay, maa ngi kaa nuyu waay, di bëggee képp ko may teewlu. Waaw, démb wax dëgg waxtaan bi biñ ko jàllalee, gars yu bare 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 apprécier nañu. Man sax am na ñu ma woo ni ma Damel wax dëgg kontaan nañ ci waa ji. Nit da ngay dimbilee, wax na dëgg. Waaye yéen tamit nag ak gone loo ko mën a yore. Xam nga am na vidéo bu ma gis, gars yi dañ koo bindul, moo tax waxuma ci, gars yi bindagun ci. Mais vidéo bi ma gis ab liir bu tooy xepp nu mel ni dañ koo sànni am ñu ko for. Waaye yéen loolu nag, loolu moom nag ah waa baax na. Loolu te ñaaw na lool lool, ñaaw na lool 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 lool, ñaaw na lool. Kay mi ngoog xale bi yow noo yore gone gu am 4 at di sàggan ne ci ab immeuble cinquième étage xuma quatrième, di sàggan ba gone gi ni bipp ci suuf. Xam nga nag nit ñi nag waxuma la cinquième sax, waaye terrasse dong wuroo yor gone ga am 4 at di sàggan ba mu ni bipp ci suuf. Ah, lii dara am du koo gën a rëy. Damay wax ba sonn rek, réew mi kenn xamul lii lu mu rek. Ak gone gu ndaw boo ko yoree kay war ngaa xam ni wet gee bu fa demee mën naa daanu, war ngaa xam ni fenêtre bii bu tëjuwut mën na cee jaar jàll, war ngaa xam ni ah nga dawale jombal dawale lépp lu koy lor. Gone da nga koy yiir, da nga koy faggu, da nga koy faggu, da nga koy fuggu, da ngay fuglu ci moom. Xam ngeen fuglu, baat boobu laa doon wër, fuglu. Maanaam da nga koy bu ne xelmet sax da ngaa war ne poymet xool. Waaye gone la rek daa sopp, ah kii de bàyyi ko, ah moo gone gii di ree ba ko rek lu ko neex mu def ba bu dee ku sopp la. Gis nga, ah am na sama benn xarit nee na ma moom ci jëmmi boppam mu dund lii de ci gone gi mu nekkaloon. Gone ga ay 3 ans jàpp 4 ans lay am, miin na ko ni muy fooyeek moom ba sangu ko ba pare ba solal ko ay yére, wàcc ko ci li nga xamante ni moo di néeg bi, mu toog nuy fo noonu, ñoom ñaar ñuy fo noonu ci néeg bi. Ndeysaan, ndax xarit gi nga xamante ne xale bi doonoon na ko xaritu femme bi. Patron ba ni ko kar soxla ko, woo ko téléphone ni ko damaa am ko ma soxla ci kaw, ci suuf di moins, wàccal nga jox ma ko. Moom nag xam nga rek nit ak patron am, appel ba yóbbu ko ci mu daw ñol met daw rek Di wàcc ngir joxe téléphone bi. Nekkete yu xale ba moo bàyyi woon ma nga doon jéem a wàcc ci escalier moom itam. Hee, ba ni bipp daanu. Am hôpital lu yàgg, ay fani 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 fan, daanaka weer ay weer ba faatu. Xoolal loolu rek, ndogal googu. Xoolal ndogal googu. Moo tax nañuy fuglu rek, nañuy fuglu rek. Ndogalu Yàlla am na, dëgg la, waaye nañuy fuglu rek. Waaw, kafe gi nan ko xelli. Ay yéen samay waay ngeen nag, samay waay ngeen. Nanu xel kafe gi. Saa su nekk rek yi may waxtaane yépp jubluwuma ci leen lu dul Sénégal gën a ñoŋ, gën ñu gën a moytu. Nan gën a moytu, gën a am ab kii rek, seetlu rek ak fugloo ko farlu rek. Man loolu rek laa leen di woo. Cheikh Seck, artiste comédien, noonu na ma damel. Ma ne ko amu ni ma gësamal. Gis nga ndaw boo nekkee ci yoon di dox di dem, bul tàyyel, bul tàyyi, del gësam rek. Heure bu xëyee rek jàppal ni nekkal ci li la koy may. Gësam leen gars yi, nañ gësama. Mamadou Diouf maa ngi koy biggee bu baax a baax, commenté na. Poulo maa ngi koy biggee, Malado maa ngi koy biggee bu baax a baax a baax, di biggee bu baax a baax a baax képp koo xamante ni yaa ngi may teewlu. Pape Diop maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, di biggee Fatoumata Bintu Diallo sama xarit, maa ngi koy biggee, di biggee bu baax a baax a baax a baax sama xarit Mohamed Lo. Nee naa la sa tur bi bu yàggee rek ma xam ko, del bind rek, dee ma bindal sa tur bi rek, kenn nga ci man. Cheikh Oumar Diop maa ngi koy nuyu, di bëggee Abdoulaye Diop sama xarit di bi baax, maa ngi koy nuyu. Astou Dramé sama nit la, Soda Mbodj ku baax la, maa ngi koy bëggee. Baye Modou Yadd, Gilbert Mindi maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Ndeysaan nee na ma Fall Damel le meilleur, maa ngi koy bëggee. Daam Kunta bu baax a baax a baax, di bëggee Oumar Diallo, di bëggee Saliou Sila, di bëggee Mamadou Saliou Diouf Diallo di moins, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Cheikh Wade itam, Amadou Dieng ci commentaire yi, Mia maa ngi koy biggee, di biggee waa Touba Gueye yëpp, di biggee waa Pirub Ndëri, Kaolack Ndangaan, Kaolack, Sédhiou, Matam ba ci Kicoor, Gosaas, du ma leen fàtte. Di biggee fépp foo xamante ne rek gaañaa nga fa di ma teewlu, biir réew ak biti réew, fépp waaye ne ba Tëngéej, sama doom ja seeni ba Mbuur 3, maa ngi biggee ñëpp. Ab sa maa ngi lay nuyu, di biggee képp koo xamante ne yaa ngi nuy teewlu. Kafe gi, kaas yi nan ko guux, ma bàyyi leen ngeen guux. Kon ba suba ak jàmm, Yàlla na ko Yàlla def ci askanu sunu gaal. Jërë ngeen jëf.